Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokki Kajoor yëpp, ñoo ngi am mbégte tey jii ci bis bi nga xam ne ni ñoo ngi ciy liggéey Serigne Touba Cheikh Saliou, di sàkku ngërëmam ci ndigalu Cheikh Mamadou Moutar Mbacke fa nekk Serigne Touba. Sàkku woon taalibe yi liggéey bi ngir bëgg ñëpp ñaqal Serigne Touba Xaadim Rasul. Liggéey bi nag mooy liggéeyu cere yi rek, cere Xelkom ku ne xam na ko, dongo fi Serigne Saliou bàyyi, di Serigne Saliou daan faral di wax rek mu ni day fas yéene ànd ak taalibe yi rek, waaye duñ tàggoo mukk. Kon liggéey Serigne Touba dafa jóg. Yàlla dogal na nag fii ci Ngaye tey ji njaboot gi yëpp ñëw nañ, waa kër Cheikh Modou Fadel ñëpp yaa leen seen nii ñuy ñëw di liggéey Serigne Touba, di ñaqal Serigne Touba, te xam ne mooy jariñu taalibe àdduna ak àllaaxira. Waaw, di sant bu baax a baax, di ñaan tamit télé bi sama borom yokk leen bu baax a baax, dafa leen ngërëm. Liggéey bi nag liñ ci saako rek daanaka mooy wàllu jëm ci wàllu wal gi ak wàllu taxanu matt. Bëgg nañ tamit di yokk mboq mi, ndax dund gi dañ koy yokk, ndax mboq mi day da taaral cere ji, dina yokk dund gi, ndax lépp rek ci donga yi nekk Xelkom di suñu doom, ñoom ñoo ko moom. Waaw, yaatal daal liñ ci jublu mooy sëñ bi liggéeyul na ko, waaye ñun liñ ci mën a yokk mooy mboq mi nañ mën a yokk yëf yi ak jàpp ci wal gi ak taxanu matt mi. Li toll ko mooy ay malikaan, ay malikaan ko ci mën a am rek am ko ci. Ñoo ngi koy yëgal dëkk bi yëpp rek, ak fu vidéo bi yegg rek ñoo ngi leen ko yëgal. Waaw, Ngaay nag ak li wër Ngaay lépp ñoo bokk liggéey bi, dëkk yi wër Ngaay yëpp nañ àndal liggéey bi. Daaw 35 tonnes la woon, ren tamit gis naa camion bi ñëw na, ñu war koo liggéey. Kon nañ ci sant Yàlla, góor te gën a góorgóorlu te gën a wut ngërëmal Sëñ Tuubaa. Waaw, di leen sant bu baax nag, soxna yi ñoo ngi nii ak góor Yàlla, ñu daal suñu lépp daal mooy Sëñ Tuubaa rek. Ngaay daal ñoo ngi koy jootal nii, am nañ yéen ak Sëñ Cheikh Saliou lool ngir liggéeyal ko. Liggéey bi ñu ànd ak moom nag yàlla na yàgg te sax, yàgg ak Sëñ Moutar Mbacke bi fi nekk Sëriñ Tuubaa, xam ne moo fi Sëriñ Tuubaa tey, mooy Sëñ Tuubaa ëllëg. Nan koy jàpp te xam ne lu baax la ñuy indil. Waaw, dara nu jariñ àdduna, dara nu jariñ àllaaxira, ndax moom noonu Sëñ Tuubaa booleel, moo fi représenté Sëñ Tuubaa. Kon nan ko gën a soññ mbooloo suñu mbokk taalib yëpp, nu gën koo jàpp. Waaw, ci muy jëmmi Sëñ Modou Moutar Mbacke. Yàlla na sama borom doon xewal yëpp nag, faj aajo yëpp biir ak biti, ñaanal suñu waajur yi, ndax cere jigéen ñee ko man. Sant naa jigéen ñëpp ak góor Yàlla yëpp daal ci liggéey bi ak ñëw gi ñëw. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Liggéey bi nag ni ñu koy defee mooy ni ko Sëñ Moutar santaane woon rek. Liggéey bi moom képp kuy liggéey rek da nga koy jàpp par dimanche. Ay kër na koy def, kër Sëñ Modou Awa Balla, kër Sëñ Fallou, kër Sëñ Moutala, kër Sëñ Baara, ba ci waa kër Maam Alaaji Malick sax dañuy bokk ci liggéey bi, ndax bés bu ne nu ko def dëkk bi yëpp ba dëkk bi daj. Kër gu ci nekk, kër diine yëpp dañuy am wàll ci dëkk bi, ngir ndax lépp Yàlla la, ndax li ñu defar nii Alxuraan nu koy defal, ndax donga yi toll na ci ay 6000 donga, lépp cere lay doon, mooy seenu dund, moo tax def ko ay turoox. Waaw, nu ñu ko liggéey nag mooy dimanche dañ koy jàpp par dimanche, di ko jox kenn par kenn, nu di ko liggéey. Moo tax ñu soñ ci ñëpp rek, góor, jigéen ak ndaw. Waaw, ni ñu ko bëgg daal mooy loolu daal, ci wàll gi ak matt mi ak malikaan ak wàllu mboq, lu ci waay man rek mën na koo andi ci liggéey bi. Moom lañ taaxeerlu addi yi ak barkeelu yi. Fii nañ ko defee ci quartier Ngaye Guité. Waaw, dan Baye Fall, def naa ñëpp xam nañ ko moom, ndax liggéey bi ko andi fii jël nu ko sunu coobare bopp, waaye sëñ bi di Cheikh Amadou Matar Mbacke moo nu jël ko yóbbu ko ca kër ga. Ku ci war a liggéey nga, ku bëgg saako jox ko, ku bëgg a liggéey na ànd ak yow liggéey. Noonu ko santaane, moo tax ñu yaatal ñëpp, ku bëgg a jël saako liggéey, ku bëgg a liggéey tamit nga ñëw àndoon liggéey bi par dimanche, nu ànd ko liggéey ko ba quartier yëpp mat. Daaw Mbamar amoon na, daaw koñ Mamor Seck amoon nan, ak Ndiop, quartier yëpp amoon nañ ci. Teewul nag dimanche fi lañuy nekk di ko liggéey fii, incha Allah rabbi. Waaw, fii ci Ngaye Guité dana nekk station Total bi rek, foofu la liggéey bi nekk. Waaw, su numéro téléphone nag mooy 77 139 58 26. Waaw, mooy kuñ ci ko war dina leeral, gën a leeral liggéey bi. Waaw, wala beneen numéro bi 778 93 03. Noonu ñu ko seen liggéey. Loolu mooy numéro téléphone yi. Ku ci bëgg a jokkoo ñoom wala nga soxla saako wala liggéey bi rek, ni ko sëñ bëgg daal moom yaatu, ñëpp ñàkk Sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi bokk di ziar ñëpp rek, di jiital ci suñu ziar sëñ Muntaxa Mbakke Bachiru, di ko ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal tamit sëñ Abo Mbakke mi nga xam ne tey bis bi Sëriñ Fallu ko tuddee, mu bis cere ji. Kon ñu ngi ci ziar sëñ Abo Mbakke di xalifa Sëriñ Fallu, di ziar tamit xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboole waa kër gi yëpp rek, ak cheikh yi mag taalibe yi. Waaw, lii mooy cere ji, cere ji nga xam ne Xelkom la jógee, dugub ji ay ndongo tarbiyu bàyyi ko ak lan wax ca Xelkom. Xelkom nga xam ne waxuma la dara, waaye romb ko rek ak taw féex la, ko ko romb wuute naa ko ko rombul. Wa nag mun doon dëkk boo xam ne dañ faa defar dugub ji, bàyyee ko fa ba dugub ji ñor. Ñun waa Ngaay nag ñoo am ca ak ndimbalu sëñ bi ci barke Serigne Saliou, taw féex gu yaatu lañ ca am ba dugub ji ci ndigalu xalifa sëñ Saliou fexe ba dugub ji di ñëw Ngaay gi ñu ciy barkeelu. Dugub ji ne barkeelu nag, gis nga ko, Xelkom la bàyyee ko ñëw Touba Ngaay Mexe.
Ni barkeelu gi nga jëm yaa ngi tey sëñ Fallou ko tuddee, mu doon liggéey boo xam ne liggéey bu ko gën a kawe ci liggéey gisuma ko, te liggéey bu nu nangu la it, te ndax du pare dañ koy def ci ay cere, dañ koy weer mu wow, sellal ko mu sell, def ko ci ay saaku pelekaan, dugal ko ay saaku yi, boros ko, defar ko ba mu jekk lool, sell lool, nu yóbbuwaat ko Touba, mu tegwaat ci loxo, ci ndigalu sëñ bi, mu tegwaat ci sëñ bi, mu delluwaat ca Xelkom, ca ndongo ya, ndongo moom la ñuy xewloo. Kon lii ak sant la, ndax day tawfiix waa Ngaay yëpp ak lu wër Ngaay, ndax liggéey bi yaatu na. Bu ko defee waa Ngaay yëpp ak lu wër Ngaay yëpp ñu ngi cee barkeelu, ndax chaque dimanche sax da nga koy def, kër gu ne nu tuddee ko ba kër yëpp, ba si sax suñu mbokk tijaan yi sax dem fi ñëw di barkeelu. Kon day liggéey bu yaatu boo xam daal tawfiix lu ñëpp xaj la. Doole sant sëñ Saliou nag bu baax, ndax li ak ndimbal la.
Salaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Te xam ne liggéeyu tey bi dañ koo jagleel Serigne Fallou, ñu am ci mbégte lool, di ci sant Serigne Fallou bu wér a wér a wér rek. Mbooloo mi ñëpp ñëw nañu, addiya yi doon laaj taalibe yi joxe nañ ko, ndax lii dafa rëy, liggéeyu Serigne Saliou dafa am solo lool. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp ci barke Serigne Fallou, suñu borom dolli xéewal yi, ndax ñun amul lu Serigne Fallou. Kon bu ñu tuddee bis bi Serigne Fallou, lépp luñ mën rek dañ ko ciy def. Jërëjëf sëñ bi, ñoo ngi lay siyaar bu baax, jërëjëf, ñoo ngi koy sant bu baax, jërëjëf.
Maaleykum, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar di wér a wér. Man la Kumba Diallo, jëwrinu daayira Soxna Asu Mbàkke bu sëñ Fallou, maay jëwrin ji. Ñu ànd ak dan nag ci liggéeyu sëñ Saliou bi, te Yàlla rek a tax ñu di ci def sunu doole, di ci def sunu ñaq, di liggéey ngir Yàlla ak Sëriñ Touba. Ndax man ak sama waa daayira bi, sëñ Fallou moo nu boole ci yëf yi, ndax ñun journée xasida beeg cere yeeg lépp, ñun fu ñu dem rek waa kër sëñ Fallou am nañ fa baat, am nañ fa liggéey. Ma ànd ak sama waa kër yi nag, ñu posteefu loolu, di liggéey liggéey bu rafet, yor seen doole, yor seen ñaq, di ko ci def. Ma di leen sant, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak tawféex, wér ak wér la, ñun ñëpp ñu fekke lépp ci barke Seydina Mohamed, barke Sëriñ Fallou Mbacke.
Ndeye Touré, dañ maa bett. Ndeye Touré mu sëñ Massamba, loo xam si liggéey Serigne Saliou?
Salaamaaleykum jullit yëpp, maa ngi leen di nuyu ci dooley sëñ Bamba ak Cheikh Ibra Fall. Maa ngi sant nag sëñ Massamba, di sant sama sëriñ bu baax ba, di sant samay waajur, di ñaan Yàlla nag ci sëñ Cheikh Fall Baye góor mi nuy liggéeyal ak sëñ Saliou, Yàlla nañ ko fekke te tal ko. Liggéey bii nag moom gis nañ ci sunu bopp, ndax ban ko dalee liggéey ak léegi ëpp na 20 at, waaye ban ko dalee liggéey ba tey Serigne Touba ak ñuy defal tawféex. Ñuy ñaan Yàlla nag képp ku ci taxaw ak ku ci def sa alal ak ku ci def sa saw ñaq, Yàlla na la Yàlla jàppale, jàppale la, suturaal la, suturaal sa bopp. Dan Mbàkke nag moom mënuñu koo fay, ndax képp ku dëkk Ngaay te am ci Serigne Touba rek ak Cheikh Ibra Fall dana la ko may ginnaaw Yàlla, ndax ku lekk mburu tuddub dëkk moo nu woon Cheikh Ibra Fall indi fi cere yi, indi fi Bamba ji. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla nag, yéen ñi fi teewit ñoo ngi leen di ñaanal wér ak gudd fan. Ñu nag xeebunu tame, xeebunu malikaan, xeebunu mat, xeebuñu ay giriyaas. Loolu mooy sunu liggéey. Ñun nag dañuy liggéeyal sëñ Touba ba keroog nu fi jóge. Yàlla na yeex te yàgg.
Awa sant bu baax, wax dëgg Yàlla liggéey bi moom comme ni ko Mouhamadan waxee, sunu yaay Soxna Ndeye Touré ak mboolem taalibe yi, Yàlla dogal na taalibe yi am nañ ci pas-pas te am nañ yéene, te ku ne xam na ne liggéeyub Serigne Saliou la, ndax Xelkom la lépp jëm. Mu doon dugub joo xam ne moom la ñuy defar fii cere, di ko yóbbu Xelkom, dongo yi di ko dunde foofa. Kon képp ku ci liggéey Serigne Saliou nga liggéeyal, waaye Yàlla sunu liggéeyub Yàlla sunu borom la, ndax lépp li nga looy liggéey nit di ko xewloo, di ko dugal ci biiram, rawat na koo xam ne da koy dunde toog di jàng alxuraan, kooku liggéey bu rëy la. Kon ñoo ngi ciy gën a woo ñëpp, ñi am kàttanu ñëw na ni ñëw, ñi amul kàttanu ñëw na ni fexe ba seen doole di ñëw. Bu ko defee wàllum finance yi mu gën di jàppandi daal, ndax xam naa dina soxla kii ak yooyu. Ñu ngi tuub bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Dox jëm ja. Waaw, ñun nag li leen xam ci liggéey Serigne Saliou mooy nii daal la ñu ànd ak Serigne Saliou. Liggéey bu mu woote rek ñu fexe ba ne ca kanam. Waaw, pour santaat Serigne Touba bu wér nag. Waaw, muy Xelkom ja, muy cere ja, muy lu mu mën di doon, nii la ko gaa yi liggéeyee. Baye Fall yaa ngi nii di ñaan Yàlla, Yàlla na ci daje ngërëmu Serigne Touba. Waaw, ñoo ngi santaat bu baax nag ci ni ñu Serigne Saliou def, saxal ñu ci liggéeyal ko, di ñaan Yàlla, Yàlla na Serigne Touba defal kattan guñ ko liggéeyale, barke Seexul Xadim.
Laa xawla wala quwwata illa billahi azim. Waa cere yi de moo ngi nii, nii lañ koy fas yéenee defee at mu jot.
Ci ndigal sëñ Modou Mokhtar Mbacke mu sëñ Basirou, di ko def ci ndigal sëñ Cheikh Saliou, di ko def it ci ndigal sëñ Saliou Mbacke. Waaw, comme nii rek ñu ngi koy defee chaque année, noonu lañ koy defee. Waaw, di ñaan Yàlla ñu fekk koy at déwén, te di wax ni liggéey bi maanaam bëri na bëri goo xam ne waa Ngaay gépp xaj nañ ci, ñu dul Ngaay sax xaj nañ ci, te day yellu Ngaay génn jàpp ci liggéey bi mu gaaw balaa koor gi mën a jeex. Même ñi dëkkul Ngaay ñëw jàpp ci liggéey bi mu gaaw jeex. Te dañ ciy sàkku ndimbal itam ñi ko man te sëriñ bi tax leen a jóg ñu mën a ñëw ci liggéey bi. Maanaam liggéey bi bëri na bëri goo xam ren am na lay, am na tey cere, am na lépp, ak wàllum saako yeet ku ñu ci mën a dimbali, wàllum malikaane yeet yooyu yëpp ñoo ngi ci sàkku ndimbal, parce que am na ci yoo xam ne si gaa boo génnee sa doole dina am lu man, waaye du lépp la man. Léegi nag day yey muritu dëkk bi yëpp ñëw jàpp ci, parce que liggéey Sëñ Saliou la, te liggéey Sëñ Saliou ñun ñëpp ñoo ko bokk, te liggéey bet Sëriñ Saliou moo koy fay, ndax lu métti la waane dongo yi ñoo ko tax a jóg. Te bu ne dongo yee ko tax a jóg, maam ñiy jàng alxuraan ci Xelkom day jaadu ku di murit di wuyoo murit bu nee liggéey Sëñ Saliou ndax dundal dongay Xelkom yi, donte que 20 la sax nga koy génne di ko ci def, jar na ko. Waaw, ñoo ngi ciy woo mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp, li wër Ngaay ak waa Ngaay ak ñëpp, ñi nga xam ne si ñoo am dooleeg ñi amul dooleeg ñi amul xaalis ak ñi amul xaalis, ñëpp ñoo ngi leen ci woo, ndax kenn ku nekk boo ñëwee ñi am xaalis am na luñ ci mën a def, ñi am seen doole am na luñ ci mën a def, ñëpp kenn ku nekk bu ñëwee am na loo ci mën a def. Waaw, ñoo ngi woo ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum yéen mbokki jullit, yéen mbokki taalibe yi, yéen waa kër Sëriñ Touba, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di kontaan ci liggéey bi nu sëñ bi jox, nu war ko defaral ndongo yi cere mu delluwaat Xelkom, dëkk bépp ànd di ko bokk di ko liggéey, taalibe Sëriñ Touba yi bis bu nekk dañ koy yàkkamti. Boo demee ne Xelkom nee na cere yëpp cere Ngaay ki dàq. Ñu di ko sant sëñ Matar Mbacke, mu teg ko ci loxo Abdou Gora Mbaye, mu di ko jox, teg ko ci loxo Mouhamadan, mu ànd ko jaami Yàlla ñu di ko di ko liggéey, di ko defar ba mu sont. Dañu koy mooñ ba mu yegg, nu wut saako malikaan yu bees ñaw ko, wutaat saako yu bees dugal ko ci. Boo amee at sax du ko tax a yàqu. Ñu di ko sant Yàlla, yonent bi, Sëriñ Tuubaa Mbàkke, di ñaan képp ku fi taxaw ko nekk, Yàlla na Yàlla doole kàttan goo xam ne loo mën ren bu déwénee Yàlla na nga mën lu ko ëpp. Ñu ki sàkk dimbali di taal ñëpp loxo, lu ci waay mën a jàppee tam nga jàpp ci, ndax ba dugub yëpp dañ koy soq di ko wal di fay, dañuy togg ay añ, di soxla ay glace, di soxla ay cere, di soxla ay ndox, di soxla lépp. Kon nag liggéey bi ñëpp a ko bokk, fu taal bi nekk rek war nga ci mën a jàpp sa ndimbal dimbali nu ci. Yéen itam ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di ñaanal Mouhamadou Guité Yàlla yàggal ko fi ak xale yi mu àndal bokk di ko liggéey, di ñaanal xale góor yi ci bërigo yi ak maire yi moo ñëpp. Yàlla Sëñ Tuubaa Yàlla nañu boole jàppale, may nu xéewal ak wér ba nu yàgg ko def ci barke Sëñ Tuubaa. Yéen itam ñu baax ngeen, ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal fan wu gudd ànd ak wér. Yàlla na seenu ndaw egg, Yàlla dafa leen xéewal gu saawar ba ngeen bokk ci milliardaire Sëñ Tuubaa yi.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa an siraaral xalqa wa razaya wal jinni wa seytaane wal balaaya waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li saalihiina min al xayraat. Yàlla barkeb Serigne Saliou, barkeb Soxna Fat Jaxate. Ñoo ngi nuyoo bu baax tey sant nuyoo bi ñu ci jiital suñu jëwriñ Serigne Mouhamadan Jiite mi nga xamante ni si mooy jëwriñu liggéey bi nga xamante ni si mooy cere yi nga xamante ni si ñoo ngi koy liggéeyal ndongay Xelkom yi, muy liggéey boo xamante ni si yàgg nañ cee ne yaakaar naa ay at yu bare ngi nii ñu ci liggéey bi di ci sàkku nag ngërëmul Serigne Saliou. Loolu képp la añ ci sàkku. Di sant bu baax nag mbooloo mi nga xamante ni si moo teew ci liggéey bi, moo xam muy góor, moo xam muy jigéen, moo xam muy mag, moo xam muy ndaw, te xam ne liggéey bi moom ñëpp noo xamante ni si ñoo ngi ko war a taxawoon liggéey bi, ñoo ngi koy taxawoon noonu, muy ci sell ak toppatoo ko ba donga yi yim jëm, muy donga Serigne Saliou yi nga xamante ni si ñoom la liggéey bi jëm, ñëpp nun ko mën a toppatoo mu ngir mu sell, ngir bu àggee ci ñoom ñu mën ko jëfandikoo. Ñun waa Touba Ngaye ñoo ngi ci liggéey bi daal, mi ngi nii daanaka ni daal lépp loo xamante ni daal war na ci liggéey bi saa su ne ñoo ngi ci di ko taxaw, di ñaan nag ñu yàgg koo fekke ci barkeb Serigne Saliou. Di ñaan képp koo xamante ni si yaa ngi ci biir liggéey bi daal, lépp loo xamante ni si ñàkk nga ko fi, sonn nga ko fi, Yàlla na la ko Yàlla fay ci barkeb Serigne Saliou. Waaw, loolu daal lañ ci ama ci kàddu yoo xamante ni si ñoo di newoon naan di ne ko ci sànni. Ñoo ngi tuub ba baax na tey jégalu jëriñ taw.
Maaleykum mbokki jullit yi, mbokk Baye Fall yi, ñu ngi leen di ziyaare waat, di leen nuyu yéen ñëpp, kenn ku ne si turam ak santam. Di leen wax ni liggéey bi daal a ngi nii, liggéey bi moom mi ngi nii. Waaw, ñu ngi nii ci Touba Ngaye di liggéey Serigne Saliou. Liggéey bi nag mi ngi nii, nii rek lay demee. Baye Fall yaa ngi ci suuf ak sunu soxna yi, sunu yaay booy yi, ñun ñëpp daal ñu ngi ci liggéey bi. Waaw, cere yi nag mi ngi nii, dugub ji ñëw na, bëri na lool, macha Allah. Baye Fall yi tam jàpp nañ ci ak soxna yi. Waaw, ñoo koy soq di ko wal. Waaw, di ko defar ay cere, di ko delloowaat ci daara yi. Liggéey bi nag mi ngi nii, ku ko xamut xamoo ko, ku ko déggu tamit xëy na déggoo ko, wante ñun ñu ci jot te di ci liggéey gis nañ ci suñu bopp bu baax a baax a baax. Liggéey Serigne Touba Cheikh Saliou la nag. Waaw, mi ngi nii, Baye Fall yëpp a ngi ci. Cere jaa ngi nii, gis nga nii nañ koy defee. Lii ko lal ci suuf ñun ñoo koy jënd, ñooy soq dugub ji, ñoo koy wal di ko delloowaat ca tool yi. Te gis nga suñu mbokki Baye Fall yi ñu ngi nii di ñaw saako yi. Saako yi bala ñu ko cee def dañuy jënd ay malikaan, ñaw ko ay xot saako ba pare doo kaa def ci biir saako yi ñaw ko. Nag dafa laaj nag budget, ndax chaque année daan ci def plus de ay millions te duñ ko yëg, ndax mbokk Baye Fall yi, mbokk Yaay Fall yi ñooy indi seen i addi, seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm, ñu di ko boole di ci jënd ay malikaan, di ci soq dugub ji, di ci wal dugub ji, di ko liggéey. Kon nag liggéey baa ngi nii, ñu ngi ciy woo ko mbooleem jullit yëpp ak mbokk taalibe yëpp. Lu ci waaye mën a jàppee rek ci liggéey bi mi ngi nii. Waaw, ñun ñëpp ko gisandoo. Lépp nag suñ doom yi ak suñ rakk yi nekk ca tool ya nañ koy defal, ndax li gën a sabab lu liggéey bi mooy sëriñ bi moom suñu ko santaanee rek dafa bëgg donga yi mën a toog jàng. Loolu moo gën a sabab liggéey bi ñu koy tasaare ci mbokk taalibe yi ak mbokk Baay Faal yi, ñu di ko liggéey di ko dellool gone yi. Ndax foofu moom xam na ni donga yi jàng moo leen fa yóbbu ak liggéeyal sëriñ bi. Kon nag ñun ñi ne ci biir taax yi ñoo mën a jàppale suñu doom yi ya fa nekk ak suñu rakk ya fa nekk, ndax ñu gën a mën a jàng nekk dellu seen àlluwa yi. Kon nag liggéey baa ngi nii, di santaat Baay Faal yëpp ak Yaay Faal yëpp, di wax ni nag ñun danoo xaw a tëlee wax lool, lool tax mënuñu cee wax lu bëri. Di ñaan daal liggéey bi daal ñu gis ci ngërëmu sëñ bi rek te bañ cee gis suñu bopp. Waaw, di jéggaluwaat bu baax a baax ci kàddu yi ndax tële nañ ko lool, ñu ngi jéggaluwaat bu baax a baax a baax. Jaajëf. Mbokki jullit yi, mbokki Baay Faal yi, kon mbokki taalibe yi xam ne ñun ak yéen ñoo bokk liggéey bi, ñu leen ciy leeral leen rek comme lu demee nii. Comme yenn mbokki Baay Faal yi xam ne ñu ngi leen jox liggéey bi, ñuy liggéey cere ji ba pare di ko sol ci saako yi noonu kase, di ko ñaw, di ko yóbbu, amaana su fa yàggee day xuur. Léegi nag ñuy sàkku ci mbooleem taalibe yeeg ak ñi xam ne ñu ngi jot ci liggéey bi yëpp, ñu koy defee comme ñun nii ñu koy defee, jënd ay malikaan, ñaw ko ay saako ba pare dugal ko ci biir saako yi, doog kaa sol. Su defee moom mooy sàmm cere ji ba du gaaw a xuur, du gaaw a yàqu, du ñàkk, du def dara. Comme daal ñu koy bokk di defee nii lépp, di ko lancé waale suñu mbokki taalibe yëpp xam ne ni jël cere ji di ko def noonu ci saako yi kase, di leen war ni daal ku ko ci mën a defee nii daal moo gën, te mooy gën a taaral liggéey bi. Te kenn ku ne tamit ku koy liggéey te nga jox koy war ma yoo xam ni say doom ak say rakk ñoo koy jëfandikoo, te njabootu sëriñ bi mooy donga yi. Kon nag kenn ku ne daal nga xam ni njaboot gi njabootu sëriñ bi la. Waaw, ñu ngi ziyaarewaat bu baax a baax tey jéggaluwaat bu baax ci kàddu yi. Wasalaam.
Su ma gisee bay dem mu ne ma toogal jàpp ci liggéey.
Non, da ngay dem.